Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala nabiyil karim sayidina wa mawlana Muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi sawi ridwaani wa tamkin. Mbokk yi, salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Gannaaw ba ñu leen nuyoo, noo ngi leen di siyaare te di leen sant te di leen balu xaq te di leen balu xaq te ñaan Yàlla mu boole ñu jégal. Seen mbokkum taalib Moustapha Guèye, taalibi Sëriñ Moustapha Massamba, waaye di soppeeb Sëriñ Mbàkke moom maam Soxna Loo Jóob Taïf, di indicatifu Seexul Xaddim, tey jàppale Sëñ Muntaxa ci liggéeyal Sëriñ Tuuba, di roy Cheikh Abdoul Ahad ci dëgg, moo amaan mbégte dellusiwaat ci Inda Sikri Saalihiina Tansilu Rahma, muy émission boo xam ne ñu ngi leen ko jagleel talaata bu nekk, di ci waxtaan, di ci waxtaane jaar-jaari mag ñi. Ñu toppaloon leen ko nag ba agsi ci Sëriñ Malick Basin si ak Sëriñ Mor Xari si, doomi Sëriñ Maxtaar Pend si. Ñu ay góor Yàlla, doonoon ay waliyu, ñu mujje woon ci ñoom ba ajoon émission bi, ba Yàlla dogal nu àjji ko tey, fas yéene ko tàmbaliwaat ak mag mu ràññiku ci yoon wi ci ay jëfam ak i waxam, ba Sëriñ Tuubaa confirmeel ko ko, mu war a nekk ab royukaay, mag ñi di ci fàttaliku, ndaw yi di ci jànge. Te ñaandoon ak Sëñ Tuubaa, ñëpp xam nañ la ca Sëñ Tuubaa waxoon: wal yi xaada ahbaaban bihi usriwum nuska. Yàlla ma wan boole maag ñoo ñi nga xam ne ñooy samay soppee ngir ma mën a wane samay manoore. Te ñooñu ñooy ñi nga xam ne ñun ñooy suñu royukaay, ci ñoom lañu war di roy, ndax mag mu nekk fees na jamono. Te mag mu ci nekk ba nga joxe sa bopp Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Tuubaa wan na la loo xam ne yi bëggatoo tàggoog moom, ba loolee fi mu ne mi ngi des ci seenum njaboot, des ci taalibe bi yépp. Ñu war nag di ko fàttaliku, ndax wa sakkir fa inna sikre tanfaxul mominin. Tey nag ki nga xam ne moom lañ bëgg a tànn andi ko, dafa bokk ci mag ñi, waaye it gannaaw tukki bi ci la joxe boppam Sëñ Tuuba. Waaye Yàlla waajaloon na ko ngir mu bokk ci wali xaada ahbaaban bu hi usram nuska boobu. Mu ñëw nag suyee ci rôle bu am importance, sëñ bi jëf ci moom jëf ju ñépp di roye ci moom, te loola nag jamono duutu ko fàtte. Ñu muy nekk nag koo xam ne dafa bokk ci aw askan, comme niñ koy faral di defee, ku ñuy bëgg a waxtaane dañuy jël aw askanam bu ñu ko xamee, muy taarix bu duutul dañ, muy askan woo xam ne askan wu yàgg ci ngor ak diini, ngir ñu laltaaye ko waxtaan wi bañ mën a xam ki ñuy waxtaane mooy kan. Kooku nag tey dafa bokk ci mag ñooñu di góor Yàlla yi àndoon ak Seexul Xadim, doon ab jullit, doon ko am pas-pas, doon ko dëggu, doon ko am sariha ak xaqiqa. Muy kan? Muy Sëriñ Ibrahima Sill, ñu gën koo xam ci Sëriñ Mañaaw Silla. Waaye laata ñuy ñëw nag ci waxtaane ko, dafay am nu waxtaan wi di tëddee, mooy dañ koy askanal ci aw askanam, ñoo xam askan woowu mooy wan askan, mooy askan wu ñëpp bàyyi xel, di askan wu ñëpp jox cër, di askan wu ni roy, di askan wu wegu, di askan wu fegu, di askan wu saxoon ci ngor ak diine. Askan woowu nag boo ko toppee ca maam yu jëkk ya ci genn côté bi, ci côté Mbakol, dem na ba àgg Mali, ca Kaba ga nga xam ne moom la ñuy wax Kaba Kuta ca Mali, ñu koy dàkkantal ñu sant Jaxate, Jaxate Kaba Yëri. Waaye askan wi moom it ci diggante Ñaxal ak Saate, muy askan ñi sant Silla.
Askan woowu nag bokk na ca maam ja ci jiitu mooy ka ñuy wax Sëriñ Moussa Sylla. Kooku ma nga jóge woon boori Fuuta dikk Jolof. Bi mu dikkee Jolof mi ngi nekkoon ci dëkk bu ñuy wax Silla war xoox. Ba mu ñëwee mu am fa ku ñuy wax Mouhamadou Matar Silla. Mouhamadou Matar Silla jur ki ñuy wax Matar. Matar moomu moo dem Saate jur fa ku ñuy wax Sayar Silla. Sayar Silla mi jur Yéeri Silla. Yéeri Silla jur Alpaate Yéeri. Alpaate Yéeri jur Amari Moussa. Amari Moussa jur Sëriñ Mañaaw Sulla mi jur Matar Safura Kamara mi nga xam ne moo sancoon dëkk bu ñuy wax Ñaxal ak Ndindi. Ñaxal ak Ndindi moom moo ko sancoon. Waaye Matar Safura Kamara moomu ab taawam mooy ki nga xam ne moom lañu wax Sëriñ Sumbulu Fatma. Maam Sumbulu Fatma moom yi moom moo jur ku ñuy wax Lamin ak Xaadi. Xaadi moom yi moo jur ku ñuy wax Madu Ibra. Madu Ibra moo jur ku ñuy wax Matar Marema Diop. Matar Marema Diop moo jur kii ñuy wax Sëriñ Madiba Sylla. Te Sëriñ Madiba Sylla ñëpp xam nañ ko, incha allah danañ am ak waxtaan ci ay jaar-jaaram. Lamin moom yi moo jur Matar Lamin Yumbur. Matar Lamin Yumbur mi moo jur ku ñuy wax Matar Seynabu ak ku ñuy wax Abdou Ba. Waaye boo delsee ci ki ñuy wax Matar Safura Kamara, moom mi sañcoon Ndindi ci atum 1001 di 1575, muy dëkk yu yàgg ci réew mi, daal dafay jur ku ñuy wax Demba Musa. Demba Musa moomu ak ku ñuy wax Mapaate Aram Sàll Sila ak ku ñuy wax Masumbulu Fatma. Masumbulu Fatma moom yi nag waxoon nañ leen ne moom moo jur kii ñuy wax Lamin ak Xadi. Ñooñu ñooy ñi nga xamante ne si ñooy càllala gi nga xam ne ci la Sëriñ Mañaaw Sylla bokk. Boo ñëwee ci mbokku Mbàkkol gi, waxoon naa leen ne leen ay miiru Tàkko Caam ak Yéeri Tàkko Caam ñoo bokk ndey ak baay. Bu dee ay miiru Tàkko Caam nag, moom moo jur Kala Xuma mi jur ma Kala Jaxate, ñu jox ko ku ñuy wax Soxna Daaru Kumba Sëy, mu am ci Muse Daaru Jaxate. Ñooñu ñooy sëti ay miiru Tàkko Caam. Yéeri Tàkko Caam ñu jox ko soxna suñuy wax Kumba Saggu Jéy, mu jur ci Alsaan Kumba Saggu. Alsaan Kumba Saggu Jéy moo jur Baaba Xari Njaay. Baaba Xari Njaay moo jur Njàmme Baaba ak Masata Baaba, ñaari frère yooyu. Njàmme Baaba nag moo jur, moo yoroon ku ñuy wax Soxna Mbàkke Maharam, am ca Xaadi Amar Soxna Mbàkke ak Madu Gorel Soxna Mbàkke ak Ibrahima Soxna Mbàkke ak Soxna Jaxate Soxna Mbàkke ak ki nga xam ne moom la ñuy wax Monsieur Daaru Jaxate, mu am ci ku ñuy wax Xaadi Ma Jaxate Kala. Waaye boo ñëwee ci Xaadi Amar Soxna Mbàkke, moom moo jur Alasaan Jaxate. Alasaan Jaxate moo jur Soxna Xari Gumba Jaxate mi jur Maxuja Faafaal mi jur Soxna Binta Jaxate mi jur Sëñ Muntaxa xalifatul am li tarixatil muridiya. Boo ñëwee nag ci ki nga xam ne mooy Njàmme Baaba. Njàmme Baaba moo yoroon ku ñuy wax Linguère Asta Diop, am ca Absa Jaxate Mbuumun ak ku ñuy wax Masata Asta Diop. Absa Jaxate Mbuumun moom yi may sa penda toor moo ko yoroon, am ci Ngóone Latiir ak Linguère Debbo. Ngóone Latiir moo jur Lat Joor Ngóone Latiir. Debbo Suga moo jur Sàmba Yaaya. Boo ñëwee ci ki ñuy wax Masata Baaba, moo jur Ahmadou Kala Jaane mi jur Masata Binta Duun mi jur Maxuja Faafaal mi jur Soxna Binta Jaxate mi jur Sëñ Muntaxa.
Waaye Masata Binta Duun ba tey moo jur Ahmadu Asta Jaxate, ñu jox ko soxna Jang Libaas mi bokk ak sëriñ Mañaaw Silla ndey ak baay, mu am ca sëñ Amsatu Jaxate ak sëriñ Abdourahman Jaxate ak sëriñ Balla Jaxate ak sëriñ Alsaan Jaxate ak soxna Fati Jaxate ak soxna Marema Jaxate ak sëriñ Mbàkke Jaxate. Ñooñu la ca am. Waaye boo delsee ci geneen maam gi ci wetuk ndeyam moom sëñ ma ñaaw si la, da ngay wax soxna Kumba Sadi Siise moo jur Binta Gajaga mi jur Mareema Jaxate mi jur sëriñ Maxtaar Mareema Silla ak ki nga xam ne moom la ñuy wax sëriñ ma ñaaw Silla mii ñuy bëgg a waxtaane, bokk ndey ak ku ñuy wax soxna Jang Silla Libaas ak ku ñuy wax soxna Faatiru Silla. Waaye sëriñ Libaas moom yi nag ndeyam mooy soxna Ndumbe Ñang, baayam mooy sëriñ Sumbulu moom ma paate ca ñaxal, moom Sàmba Maram Xaya, moom Ahmadu Yàlla, moom saa xewar Fatma. Waaye sëriñ Libaas ñu jox ko soxna suñuy wax soxna Mareema Jaxate, mu am ci sëriñ ma ñaw Silla mii ñuy waxtaan ak ñi mu bokkal, muy sëriñ Madu Faylu Silla ak ku ñuy wax soxna Jang Libaas ak ku ñuy wax soxna Faatiru Silla. Waaye sëriñ Libaas ñu joxaat ko soxna suñuy wax soxna Faati Ñang, mu am ca sëriñ Maxtaar Lumbur ak ku ñuy wax sëriñ Sumbulu Ndaak Faal ak ku ñuy wax soxna Maram Xaya ak soxna Takku. Sëriñ Libaas ñu joxaat ko soxna Dujul Ndongo, mu am ci soxna Faati Silla ak soxna Joor Kase Silla ak sëriñ Modou Njaay Silla. Kon mbokk googu boo ko xoolee ci wetuk ndeyam ak wetuk baayam daje na ceeg ñu baax. Muy maam yi nag ñi nga xam ne ñi ngi tey bokk ci sëti sëñ Tuubaa yi, sunu demee nag ba yàlla dogal nu war a ñëw ci tëjte waxtaan wi, danañ leen wax ñennat ci njabootu sëriñ Mañaaw Sylla, ñim am ci góor ak ñenn ñim am ci jigéen ak ñooñee ñi ñu jot ci sëti sëriñ Tuubaa yi. Kon xam naa insha allah dañuy daal di ñëw rek jublu ci taarix bi, mu nekk lu am solo loo xam ne nag dañ koo war di waxtaane, ndax dana tax nit ki nu mën a xam dayoo bi mu am. Tuddal nañ leen ay maamam, tuddal leen aw askanam, te loolu dafay bokk ci taarix. Léegi nag ñu ñëw ci lenn ci ay ak dundam, aw meloom, ay jaar-jaaram ba ni mu ñëwee ci Seexul Xàddim. Sëriñ Mañaaw ñu gën koo xam ci sëriñ Mañaaw Sylla, mi ngi bokk ci mag ñi nga xam ne ñoo àndoon ak Seexul Xàddim. Waajuram wu góor mi ngi tudd sëriñ Ma Paate Sylla, ñu gën koo xam ci sëriñ Libaas. Naaru gànnaar yi ci boppam nag ñoom ñoo ko tudde woon laa baasa, ngir xam-xam bu bari ak sellam, ndax foofee la doon jànge ci ñoom. Kon baatab laa baasa bi bañ koy wax libaas te wolof di ko yàq, ci naaru gànnaar yi la ko jële. Daana fa ànd ak ki nga xam ne moom la ñuy wax sëriñ bu soobee, ñoo fa nekkandoo woon, daan fa jàng. Waxoon naa leen ne sëñ Mañaaw ji turam dëgg-dëgg mooy sëriñ Ibrahima Sylla, ñu gën koo xam ci sëriñ Mañaaw, mu gane àddina ci atum 1852. Kon kooku mel na ne mook sëriñ Touba ñoo bokk am at, waaye am njàngum alxuraanam boo ko toppee ci waajuram la ko jànge. Waaye nag dafa teeloon na mokkal alxuraan, te loolu dana ñëw ci kanam. Loolu nag taxoon waajuram nag fonkoon ko lool, waaye nag mu boole woon ak njàng ma ak di ko liggéeyal ak di jàngat ci moom xam-xam, ba mujj mu géeju ci lool ci fànni xam-xam yépp. Diirub nag li waajuram di dund Mësu la jooyoog moom, ndax dafa bokkoon ci ñi Yàlla préparé ngir boole ko Cheikhul Xadim, te élément yooyu yëpp boo ñëw ci Sëñ Tuubaa da nga ko war a remplir, muy jàng alxuraan, jàng xam-xam, topp sa waajur. Mësta juuyoo it waajuram ci dara, ba mu fees dell nag ci fànn yi, ba noonu yi mu ñëwee ci Sëriñ Tuubaa nag dafa am it sabab bu am tax mu ñëw ci Sëriñ Tuubaa, ndax fekk na ko gànnaar, waaye bi Sëriñ Tuubaa ñibbisee ci géej gi tamit fekk si na ko fi nga xam ne mooy barab yi sëriñ bi nekkoon. Ak ñëwam ci sëriñ bi nag dafa am bis mu dajale bokk yépp ak jege ñaale yi, leeral leen li nga xam ne moom la bëgg a def, daal di ànd ak ñoom nag ba ñëw ci Sëriñ Tuubaa. Bi mu yegsee jox sëriñ bi ñaari loxo, daal di jaayanteeg moom, ndax dafa sukk jox ko sëriñ bi ñaari loxoom, daal di jaayanteeg moom. Loolu moo nekkoon ca barab ba mu nekkoon di Jolof, te loolu gannaaw tukkib géej bi lay doon. Bi mu ko waxee loolu ñu waxtaan ak sëñ bi, Sëriñ Tuubaa ne ko Mañaaw, ana nan nga def ak téere suñ borom bi? Mu ne ko ah, téere bi da Mbàkke mokkal naa ko lool, ba jàngal ko ay nit ñu mokkal ko lool, ba tax na sax de ñi ma ko jàngal sax de ñi ngi wër di ko tasaarewaat ci àddina bi. Loola nag Sëriñ Tuubaa am na ay nattu yum ko ca nattu laata mu koy wax lii nga xam ne moom lañ bëgg indi. Ndax sëriñ Mañaaw Sylla bi ko Sëriñ Tuubaa waxee loolu, sëriñ bi dafa am lu mu ko laaj, ne ko ñaata maska moo nekk ci alxuraan? Ne ko ñetti rek moo ci nekk. Mu ne ko ndax xam nga ko? Waaye sëñ Mañaaw bu xasee toog ci kanamu Sëñ Tuubaa duutu bëgg a xam dara. Mu ne ko Mbàkke de xuma ko. Mu ne ko harakaatul fatxi ak harakaatul damma ak harakaatul sukkoon, loolu mooy li nga xamante ne si moom moo nekk ci alxuraan, muy ñetti masque yooyu, masque get ak masque lonk ak masque nekk. Waaye bi mu ko waxee ñetti masque yooyu daf ko leeral, leer ko, mu leeral ko ko naññi ba mu dugg ci bopp bi. Ndax daf ko wax ne ko masque yooyu ndax xam nga lu muy tekki? Sëñ Mañaaw ne ko ah, loolu de moom wax dëgg Yàlla Mbàkke. Mu ne ko xamuma ci dara. Mu ne ko kat masque yooyu yi nga xam ne mooy masque get gi taxul kenn ko Yàlla yónni di sonn. Masque googu nga xam ne mooy masque get gi taxul kenn ko Yàlla yónni di sonn. Te loolu mooy allasiina yu'minuuna bil xaybi yuqiimuuna salaata wa mimmaa razaqnaahum yunfiquuna, ba àgg ca ulaayika ala hudan min rabbihim wa ulaayika humul muflihun. Mu ne ko beneen bi ci desit taxul kenn ko Yàlla yónni di sonn. Inna lasina kafaru sawaun alayhim anzartahum am lam tunzirhum laa yuminuuna xatama la wala xulubihim wala samihim wala absaarihim xisaawatun wa lahum asaabun alim. Mu ne ko liy tax nit ki sonn daal mooy mag ñi dañoo jógoon farlu ci jéem a jël masque ak lonk gi fas yéene ko tàllal ba mu tàbbal leen ci ulaayika humul muflihun. Bi ci desit seytaane dafa jóg ànd ak couleuram fexe ba masque ak get gi ñu fexe ba lonkal ko ngir bëgg leen a tàbbal ci wala hum asaabun alim. Léegi nag loolu boo ko xoolee da nga mën a gis ne boo àggee ci wa mina naasi man yaqulu amana billahi wa bil yawmil axiri wa ma hum bil muminin yuxaadi'uuna allaha wallazina amanu wa ma yaxdaxuuna illa anfusahum wa ma yash'urun. Kon mel na ne sëriñ bi tekkil na ko masque yooyu nga xam ne leeral na ko li nga xam ne moom la ci suñ borom jublu. Waaye laata loolu it sëñ bi am na fu mu waxanteeg moom, ne ko Mañaaw, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko nan ngeen def ak téere suñ borom bi bi ma leen fi bàyyee dem liggéey? Waaye lam ko tontu dëgg dëgg la ko wax, ne ko ah, Xanaa nekkoon ci doon jàng rek ndax bañ nga dellusi. Sëñ bi ne ko lu tax? Mu ne ko ab sëriñ kat amul toolub àllarba ak dibéer, te ba nga fi jógeegul dag noo gën fuuf, te bi nga dikkee yaa nu gën fuuf, te ba nga fi jógeegul suñ taalibe yooyu daf doon commencé di ñuy màng di ñëw di la fekk si, te gis nañ ne bi nga ñëwee yaa nu gën fuuf, kon nag lu màbboon ñëw ci yow soo dikkee day gën a yokk. Looloo tax ñu ko doon ñaan ngir bañ nga dellusi. Waaye sëñ bi ne tekk ne ko ma ñaaw, mu ne ko mu ne ko mbaa tuumaalu leen alxuraan, ndax alxuraan kat bi may dem dafa takkatoo fekk ma ca barab ba ma nekk muy gaale, xamal ma ne ma yaa ngi dem waaye damay gàddaay. Mu ne ko lu tax? Mu ne ko ñi ma jàng te mokkal ma dañ may fowe, moo tax nag kon duma fi des. Mu ne ko kon dalal sam xel te toog, bu ma dikkee danaa la teg fu la ñëpp di fekk. Te loolu bu ngeen gisee li mu bind rafiixu kitaabullahi ak kitaabu rabbi kaana lee wa kuntu lahu walilahi bi sakkantu, bu ngeen ko gisee loolu dana la wóor ne Sëñ Tuubaa la waxoon def na ko. Mu ne ko bu ngeen tuumaalee alxuraan tooñ ko, ndax alxuraan kat yax yàlla leen fi bàyyee, man mbóot ma dama ko yóbbu, te mbóot ma ma yóbbu nag tax na lu ngeen mas a ñaan ci téere boobu bu ngeen daanalee dana ñëw ci man tàggu ma ne ma ma def ak ma dindi. Kon nag mënu leen ci woon a def lenn loo xam ne si duma ko yëg. Sëriñ ma ñaaw bisub keroog la daa di nangu, sëñ bi xamal ko ne ko dangaa baax rek, waaye lii nga nekk ak ñeneen ca nekk ndogoon, waaye li la indi ba nga wax te dëgg tax ngay wax loola kon mel na nekk nit ku dëgg nga. Sëriñ bi ne ko ndax fàttaliku nga ba ñu àndee ca wetu kër Makala, nga xam ne teraanga ju nekk sëñ ma ñaaw defal na ko ko foofa? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko sëñ Tuubaa ne ko man nag booba laa jàppoon. Wax nañ ne sëriñ bi bisub keroog teral na ko teraanga ju rëy yoo xam ne sii ci histoire xëy na mën naa defal nit lu ko ëpp, waaye ju mel nii moom ñun ñi ngi koy door a dégg ci li nga xamante ne si mooy gëstu bi. Keroog wax nañ ne aw nag la ko sëriñ Tuubaa rayal moom sëñ ma ñaaw si la mii. Ba nag woowee it sëñ Saaliwu Mbàkke mii radiyallahu taala anhu daana wax ne mësula dégg kuñ ne sëriñ Tuubaa rayal na ko aw nag gannaaw sëriñ ma ñaaw. Loolu day wane ne wàccuwaay bu rëy bi sëriñ ma ñaaw am ci sëriñ Tuubaa, ndax rayal na ko foofa aw nag. Waaye sëñ ma ñaaw ne ko sëriñ bi day dama bëgg a wax li nga xam ne moo ma tax a jóg. Sëriñ bi may ko ndigal ne ko bismillah. Mu ne ko li ma tax a jóg day mbaakol ba fii lenn rekk la, ndax dama seet ba xam ne wasu la ci boppam mënu la ñàkk ci ku xam ne si bëgg nga àgg ci yàlla. Ma dajeeg samay bokk yépp nag ba dëppoo nañ ci jox la sunu bopp. Sëriñ bi ne ko day loolu yi day noonu rekk la mën a demee, ndax yéen da ngeen di niti alxuraan. Kon li ma leen doon wax dikkaat na, da ngeen di niti alxuraan, te nitu alxuraan nag ñooy ahlullahi wa xaasatuhu. Sëriñ ma ñaaw ne ko wër naa juróom-ñaari xadara yi suñu borom yi day yépp dajewu fa ak yow fenn na ci barab yooyu, ci laa xam ne nag doo sunu morom, muy li ma leen waxoon sànq. Sëriñ bi ne ko bu ko ñépp xamee woon noonu day texe tey ak ëllëg. Sëriñ ma ñaaw sax nag sax na fa ab diir ay fan ba jot ndigalal dellu. Foofa it nag daa dal di diisoo ak sëriñ bi ci waxtaan woo xam ne si bëggoon na ko waxtaana ak sëriñ bi, waaye sëriñ bi ne ko bismillah, daal ko koy nangul. Mu ne ko sama ñëw day ci dëkk yii fekk la fi, dëkk bii ma ñëw fekk la fi, xàmmewuma ko dem Madinatul Munawwara. Dëkk yii ma ñëw yow sëriñ Tuubaa fekk la fi, xàmmewuma ko Madinatul Munawwara. Waaye bi ma ñëwee it julli gi nga xam ne julli naa ko ci sa gannaaw it nga jiite ma, xàmmewuma ko ak julli ci gannaaw rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Sëriñ bi ne ko wax nga dëgg de, waaye sëriñ Mbàkke Faajama mu baax ma day gën naa dëgëral wax jooju, ndax wax na ne baayam sëriñ Cheikh Astawaalo nee na ko fekke na bi sëriñ ma ñaaw ñëw ci sëriñ Tuubaa, wax ne bi mu dikkee ci sëñ bi, sëriñ bi wax na ko ne bu ma dee fàttaliku ki jëkk aju ci man wala ki jëkk a topp sama ndigal yi, nee na ko yow sëriñ ma ñaaw, yow laay fàttaliku yow ma ñaaw.
Daal di sëñ Tuubaa daal di koy wax ne kon Mañaaw, ndax yow fàttaliku nga bañu doone ay gone maag yow ñu nekk ci àll bi di taxan mat te nanguwoo booba ma def dara, lépp yaa ma ko daan defal, booba de la man laa jàppoon. Ne ko Mañaaw, mu ne ko aw, mu ne ko kenn jiituwu la ci man. Am na bisit sëriñ Bay Jaxate mii nga xam ne ndeyam ak sëñ Mañaaw ñoo bokk ndey ak baay, muy soxna fa sëñ soxna Jang Libaas, mu ñëw ci moom, ñëw ci sëriñ Mañaaw. Sëriñ Mañaaw ne ko lu la tax a jóg? Mu ne ko sëriñ Mbàkke day, mu ne ko sëriñ bi moo ma fi yebal. Dafa wax ne ko sëriñ Mbàkke Jaxate lan moo la indi ci man? Mu ne ko sëñ bee ma fi yebal ci yow. Sëriñ Mañaaw ne ko dafa bëgg rek ma digal la, ndax sëriñ Mañaaw moom mooy nijaayi sëriñ bi ni ma leen ko waxee woon. Sëriñ Mbàkke Jaxate ak sëriñ Amsatu Jaxate ak ku ñuy wax sëriñ Abdourahman Jaxate ak ña ñu bokkal ñoom ñëpp, moo seen ndey muy seen waajur wu jigéen muy soxna Jang Libaas ñoo bokk ndey ak baay. Sëriñ Mañaaw wax sëriñ Mbàkke ne ko xamuma luy bëkk néegu de, bëkk néeg de xamuma lu mu doon moom, waaye xam naa ni ñuy àndee ko sëriñ, mooy bul ko nettali benn secret, bul ko jëlal dara, bul ko soxlaal dara lu dul topp ay ndigalam, te fu mu la soxlaa rek na la gis ca saasa. Sëriñ Mañaaw mas naa toog ci wetu sëriñ Touba di tomb tombantu ak di bindantu ci suuf. Sëriñ bi ne ko Mañaaw loo jublu ci lii? Mu ne ko dara. Sëriñ bi ne ko ab jullit day wërta def lu mu jubluwul dara. Mu daldi far rëdd wa ci saasa. Sëriñ bi ne ko far gii nga far day yàlla faral na la say ñaawteef ci far gii nga far mbind mi. Loolu xam ngeen ne wàccuwaay la. Sëriñ Mañaaw dafa nekkoon ku barkeel am njàngale, ku barkeeloon am njàngale la woon. Ba tax na Cheikh Mamadou Fadal taamu woon na sax am njàngam lool, ba tax na ay doomam ñu ci baree bari jaar nañ fa. Sëriñ Mañaaw mi nga xamante ni si moom sëriñ Touba waxoon na ne ko jox naa la alxuraan, waxoon naa leen ko ci njëlbeen, ndax da ko ne malaktukal kitaab. Kon loolu wàccuwaay la. Ak delloom ci boromam nag am na ay mbir yu ci xew, ndax bi mu nekkee ci waajtaay yi dafa woo juróom-ñaari nit, doomam sëñ Maxtaar Si la ca la bokk, ne leen fexe leen ba wàcceel ma kenn ku nekk ab kaamil balaa jant bi di sox, na ma kenn ku nekk wàcceel li nga xam ne mooy ab kaamil balaa jant bi sox, ndax waxtu sàngam nag ci lay génn àddina. Fa lillaahi alhamdu, yàlla dogal nag ñu ñëw ne ko àggal nañ ko laata waxtu woowa di jot. Loolu mi ngi doonoon ci atum 1937. Yàlla na ko yàlla fayal te taas ñu ci barkeem, amin. Ñu ñëw nag ci ñi nga xam ne mooy ak njabootam, ba génnee ci sët yi nga xam ne ñooy sëti Seexul Xadim yi bokk ci surriyatan tayyibatan, te sëñ Mañaaw bokk ak ñoom. Bokk na ci sëñ Muntaxa mii niñ leen ko waxeen, waaye sëriñ Mañaaw Sylla moom mi amoon nag njaboot ku ñuy wax sëriñ Mouhamadou Mokhtar Sylla ak ku ñuy wax sëriñ Madiama Sylla nekkoon ñaareelu xalifaam, ak ku ñuy wax sëriñ Matar Safura, ak ku ñuy wax sëriñ Matar Seynabu, ak ku ñuy wax sëriñ Cheikh Sylla waajuru sëriñ Omar Sylla, ak ku ñuy wax sëriñ Abdou Sylla, ak ku ñuy wax sëriñ Ali Sylla, ak ku ñuy wax soxna Faati Mañaaw Sylla, ak ku ñuy wax soxna Mariama Sylla, ak ku ñuy wax soxna Ñaan Sylla, ak ku ñuy wax soxna Ndaak Sylla, ak ku ñuy wax soxna Kumba Lawbe Sylla, ak ku ñuy wax soxna Aram Sylla. Moom lañ joxoon kii nga xam ne ab jarbaatam la muy sëriñ Mbàkke Jaxate. Am ca ku ñuy wax sëriñ Mew ni Jaxate. Amoon na it ku ñuy wax soxna Xadijatu Sylla, kooku mooy waajuru sëriñ Abdou Akim Mbàkke moom sëriñ Basiiru. Amoon na it ku ñuy wax soxna Astu Sylla, mooy waajuru sëriñ Siidi Mbàkke moom Cheikh Abdoul Ahad. Am na ku ñuy wax soxna Faati Jang Sylla ak soxna Roqaya Sylla. Am na it ku ñuy wax sëriñ Xadi Sylla ak sëriñ Sylla ak sëriñ Basiiru Sylla ak ku ñuy wax sëriñ Abdou Wahab Sylla ak ku ñuy wax sëriñ Mañaaw Kodd.
Ak ku ñuy wax sëriñ Masamba Silla, ak ku ñuy wax sëriñ Nooru Silla, ak ku ñuy wax sëriñ Xaatim Silla, ak ku ñuy wax sëriñ Abdourahim Silla, ak ku ñuy wax sëriñ Dam Faati Silla, ak ku ñuy wax sëriñ Amar Ñaan Silla. Waa kër sëriñ Maxtaar Marema Silla lañ. Nga xam ne kii ñuy wax, waaw, ak ku ñuy wax Mor Ndumbe Silla, ñooñu waa kër sëriñ Maxtaar Marema Silla lañ. Waaye waxoon nañ leen ne am na ku ñuy wax it soxna Anta Silla mi nga xam ne mooy waajuru sëriñ Moustapha sëriñ Abdul Xaadir. Kon bokk yi, yàlla na nu Yàlla taas ci barkeb sëriñ Mañaaw Silla. Ñetti point yi rek laay tëje. Sëriñ bi teral na ko teraanga juñ mësta dégg ci kenn, donte xëy na teraanga ëpp na ko, waaye ji moom sëñ Saaliwu Mbàkke sax da ko yéem ba na mësta gis ku ko sëñ bi defal. Mooy mu ganese ko, mu rayal ko nag, rayal ko nag xattit ngir ganale ko ko. Sëriñ bi it wax ko ne ko may naa la alxuraan. Kon alxuraan ku ko sëriñ Tuubaa may, rayal la aw nag, ngay tombantoo ko bindantu, mu ne la lu tax nga def ko, nga ne ko dara, mu ne ab jullit warta def lu mu deful lu dul dara, mu far ko, mu ne ko faral nañ la say ñaawteef ci far gi nga far rëdd wi. Loola yaakaar naa ne cër mënu koo gën a kawe. Kon loolu mooy li nga xam ne andiloon nañ leen ko ci dundu sëñ Mañaaw. Di leen jox dig daje ci beneen numéro. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.